Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Tatagal di leen wax ni dal leen ak jàmm, di leen wax ni tey jii bésu mbégte la, bésu sant Yàlla la, bés bu ñu doon xaar la. Mooy bés boo xam ne dañu war a dalal suñu honorable député muy monsieur Kaba Diakité, ba nga xam ne miim na terrain bi, miim na kër bi. Kan moo dalal tey Kaba Diakité? Ñu ngi koy wax maire Fat Diakhaté, di responsable politique. Tey moom moo dalal Kaba, moo dalal góoram, moo dalal ku nga xam ni démb bu muy metti ñoom ñaar la woon, moo ko xare woon mboo fekkee ko. Kon Kaba, ñi ngi lay wax ni bis maire Fat Diakhaté mi ngi fi. Gis nañ fi Khadim Gadiaga boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci sport, nekk ci loxo Modou Lo. Gis nañ fi kay Guèye l'original tamit mi ngi fi teew, moom tamit nekk responsable ci parcelle. Ñoom ñëpp ñu ñëw soutenir Kaba. Gis nañ fi tamit soxnam bi nga xam ne la fii nu la neex nga fiy daagoo, nu la neex nga fiy doxee, yaa moom lépp, kenn moom fi dara. 24 24 sa 24 la, parcelle sa parcelle la, Sénégal sa Sénégal la, yaa ko moom. Waaw, ndax fii nga ñëw si sama gàmmu bi, ma wax lu leer, ma ne la Kaba, waa 24 nee na buñ la gisul si liste député yi dañuy bàyyi, parce que mënuñu ànd ak yow si politique rek, yow lu ñëw rek nga jox ñeneen bàyyi sa bopp. Ñu ne la boo jëlul poste bàyyi nañ la. Moo tax ba nga jëlee ñun ñëpp ñu ne si takk si rib, te dañ lay jàppale incha Allah, gunge la ba nga am majorité force. Bëgguma sax ay 120, non non, 150 la ñu bëgg. May gars yi benn kese incha Allah rabbi. Di kontaan si maire Fat Diakhaté bu baax a baax, ndax lii rafet na, rafet na trop, kontaan nañ. Mais maa ngi jégalu Moussa Gningue tamit, il faut ñu sant ko gërëm ko, ndax lépp tamit moom la. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax Moussa Gningue moom boo waxee mu ne man waa 24 laa, lu xew mu ne 24, nangul sax ko ñoom ñu fay dem, moom loo waxee mun la 24. Waa léegi noonu ñu jox géwélu Fat Diakhaté noonu, mooy géwélu judd bi.
Asalaamaaleykum. Ibrahima Diop. Waaw, ñu ngi koy ziar tamit bu baax. Ma sax dafa de wërsëg ba càmmeñe lingeer yi. Yow boo deful dañ la koy laaj. Yow amoo maam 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 bu jëm ndaare amoo ko. Macha Allah, koo àndal ci kaw ci kanam ci lu baax. Kaba Diakité, Yàlla moo leen boole, àndu leen tey de. Xëyoo rek ne lay ne ma yàgg moom la. 2014 lañ àndoon, maa ngi ni taxaw ca bayal ba fële. Lu amul seede baaxul. Ñi fi newoon ba tey ñu ngi fi toog di fekke lépp. Nga ànd ak moom te Yàlla tax. Kaba nekk gor, nekk ku jara àndal, nekk koo xamante ne nekku responsable lëkk. Lu ñëw rek mu yaakaar ne dama koy faj. Kaba deful loolu, macha Allah. Tàccu leen loolu yéen, tàccu leen moom sa Kaba. Lii du sens mérite.
Góor gu baax, jigéen ju baax te wetam la ñuy wax. Siisoo kenn, xale boo kenn, ku ñëw sax, ku ñëw sa hôtel ba nga yaatal ko, ku ñëw nga wan ko kanam gu leer. Sénégal li fi am xam nañ ko. Da ngay ñëw ci kër politique ñu lay xeel la ci bëgg la sewal. Macha Allah, yéen loolu dalu leen. Fatou Diakhaté ne kontaan na ci yéen. Madame Kaba, da nga bëgg Fatou Diakhaté te Yàlla tax. Sa jëkkër moo na bëgg Fatou Diakhaté nga du fi amee, mais da nga ko bëgg te Yàlla rek tax. Da nga ànd ak Fatou Diakhaté ci yow. Macha Allah, tey kontaan naa ci yow, kontaan naa ci ñëpp, macha Allah. Moussa Gningue, président, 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 maa ngi kontaan ci yow. Président, kontaan naa ci yow. Fatou Diakhaté nee na bëgg na, kontaan na. Mag nag ko defal ñaar yi nag du ko fàtte. Ki ko ut ak ki ko day dem, day dem, day dem, kenn du ko téye. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi bëgg Kaba? Ana Fatou Diakhaté? Ana madame Kaba? Ana madame Kaba? Ana waa Pastef? Ana waa Pastef?
Ana ñu ko bëgg? Ana say famille? Ana ñu ko bëgg? Mbokk yaay Ousmane Sonko. Ana ñu ko bëgg? Kaba sa baay njëkk a tekki moo njëkk a tabax. Nana du mel ne jaay fekk koo ñëw mi yaa. Bu dul yaay moo noon yaayam gerte yaay ko man. Nga sa baay moo noon baayam. Kaba du dina jàkka la du kabandoor te du la bopp lu la Yàlla jox nga jox ko lu la yaakaar. Kaba yow doo bukki doomu gaynde nga. Hey, gaynde bu gundum yàpp lay dunde. Kaba moom la neex na leenam. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Mbokk yaay fa Jaxate. Ana ñu ko bëgg? Man xanaa ma niir baajo. Man xanaa ma niir baajo. Man xanaa ma niir baajo. Xolal sugi na ma jàkk ma wax la ñaari baat. Xolal dégg la maa ko njëkk a dégg Sénégal nee na. Yéen ko bàyyikul Sénégal kii da koy defar. Yéey ko bàyyikul Sénégal kii da koy defar. Xoolal tonton Asalo, wi Asalo, wi Asalo, wi Asalo. Mooy Kaba nit ku baax a ngi. Yéey Kaba nit ku baax a ngi. Kaba yow maa yërëm ci la bañ soxna du nelaw ku la sëdd si ginnaaw moo tax la des yaa nga ca kanam. Yaay wi Asalo. Ana ñu ko bëgg? Yow Kaba kaay doomi garmi nga. Ma ñëw, ma ñëw, ñëw. Dama ne xamoo la way ko wane ko. Yeey Fa Jaxate neex na leenam. Yeey
Yàlla na jàmm yàgg.
Te Fat Diakhaté dafa ànd ak Kaba te musu see tricher, musu see am xel ñaar. Donc Fat Diakhaté tey ci kanamu membre du mouvement yi nga xam ne ñoom nga àndal ak ci le président Kaba ak mbooleem yi nga xam ne ñoom la bokk liggéey bi, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Jàpp naa ni Fatou ku koy wax xam ni nekk na koo xam ni ku fidèle la ci Kaba depuis 2019, Sonko président ba léegi mi ngi ànd ak Kaba di ko jàppale. Donc Fatou, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Di remercier aussi sa sœur Fadima, daf foo taxaw mu taxaw fa di la jàppale bu baax a baax. Fadima, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax. Bu loolu weesoo, du ñu fàtte suñu frère Massamba Sylla. Massamba Sylla ñu ngi dëkk unité 26, mais bu Fatou taxaw unité 24 bu ànd seeg moom ba ñëpp jàpp ni sax Sylla mi ngi dëkk unité 24. Kon Sylla, soyez-en remerciés. Di gërëm bu baax a baax a baax tous les habitants de l'unité 24, moo xam chef de quartier la, moo xam bàjjenu gox la, moo xam autorité nga ci unité 24, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di kontaan ci teewaay bi. Ci délégation bi nga xam ne peut-être ñoo ànd ak Fatou Diakhaté, duñ ci fàtte Ndeye Seynabou Diakhaté, nekk sëram, nekk léppam. Duñu fàtte encore Siré Diallo. Siré Diallo nekk na koo xam ni ku ko xam ak Fatou Diakhaté xam ni nekk na liggéeykat bu jàmbaare, fu Fatou Diakhaté taxee mu taxaw fa. Amsa Diakhaté encore, ñu koy remercier bu baax a baax ci teewaay bi. Yaakaar naa ni fu Fatou Diakhaté taxaw, Amsa taxaw fa, keneen taxaw, dañ ci am mbégte. Bousso Diakhaté moom mention spéciale, parce que Kaolack la jógee, def déplacement jógee ba Kaolack ñëw ànd ak sa sœur Fatou Diakhaté, ñëw jàppale Bouramani Kaba. Loolu tamit du ko fàtte mukk. Fatou Mbaye aussi ñu ngi koy remercier ci teewaayam. Koumba Cissé même chose, Yacine Cissé même chose. Fadima moom du ma des mukk di ko remercier une fois encore ci taxawaayam ci ginnaaw Fatou Diakhaté. Donc y a notre sœur Khodio Mbaye moo ngi fi ak sunu yaay Ndeye Fatou Ba. Ndeye Fatou Ba, je pense que mi ngi fi moom aussi, elle est candidate investie sur la liste Pastef. Moom tamit teewaayam dañ koy rafetlu bu baax a baax. Donc sans plus tarder, nous donnons la parole à Siré Diallo mu ñëw wax. Siré, ñëwal wax.
Bàyyi bi taxaw.
Kenn bañu ko. Waaw wallaay ne kenn bañu ko. Waaw wallaay ne kenn bañu ko. Waaw wallaay ne kenn bañu ko.
Kaba di wax, man Gueye l'original damay wax parce que fi ma ñëw fii tey, samay wëllëre, samay xarit.
Loolu am na, seede yaa ngi nii.
Samay jigéen ñoo fi nekk. ñoo xam ne ak Abou Gaye, on a fait un long chemin.
Gueye seede yaa ngi nii, loolu boo ko Kenn kër bu ma kenn noppil ndax li muy wax da koo xam.
Mais li tax ma bëgg a wax ci Kaba, Je l'ai toujours dit, je l'ai toujours réclamé.
Barke yonent bi.
La politique, c'est la patience. Politique, loo fa xaarul du la fa fekk. Dama ne ñii jóge ci réew mi tey, buñ ko tegoon ci temps tey, Kaba dafay nekk koo xam ne yàgg na nekk ay député wala leneen, parce que hôtelam bi jox
ñu ma bokk presse dañu waxtaan ba jubóo rek.
Man mii di wax ak yéen, lii tax ma bàyyi lépp ànd ak moom, parce que daf maa ji teraanga. Yéen a ngi ne homme social, Kaba est un homme social. Ba may wut mairie bi, Kaba dafa ñëw taxaw suma wet, jox ma hôtel bi mu nekk suma siège. Affiche boo leen gis ñu joxe ko flyers, moom moo ko tiiré. Bâche boo gis ñu takk ko, moom moo ko tiiré. Xeexal ma, ànd ak man. Donc dama koy fay borom. Te dinaa leen wax benn parcelle ñu xam ko ba lax bi di tànga muy metti ak ancien maire bi fi ne, ñett ñii ñoo taxawoon di xeex. Lu wér laa leen wax, ba muy metti dëgg dëgg dëgg, kenn ñemeñul song ki fi nekkoon. Ñun ñii ñoo taxawoon, Moussa Gningue gi, ñun ñoo taxaw di xeex. Kaba mii ñoo doon toog benn table ci conseil municipal di jàmmaloo. Khadim a ngi, et je suis très content aujourd'hui Khadim ñëw taxaw, parce que c'est ça les parcelles. Léegi nag ñëpp mën nañu yuuxu, mën nañ fëgg seen dënn, mais ba mu méttee dëgg, gor saa ngi nii, ñii ñoo taxawoon xeexal parcelle. Donc Kaba, Lii du chance, mérite la. Et je le dis encore une fois, lu raw député mu ngi ñëw. Li ma wax waxaat ko, jeunes yi nga xam ne ñu ngi dugg ci politique, politique amul yàkkamti, c'est la patience et il faut être constant et cohérent. Li nga am nii da nga ko mérito. Soxna yi wax yàgg nga ak ñoom, mais man li ma xam ci yow mooy que ba muy metti parcelle kenn ñëma ñul sëxët, ñetti ndaanaan yi ñoo sëxatoon buddi kii fi ne xeexa moom ba jële ko fi. Donc le mérite vous revient et moi je suis très content di nuyu ñu ñu àndal ñëpp, Dóor waar, Ibrahima Diop Bàcc, macha Allah, grand Youssou, quelqu'un que je remercie aussi parce que c'est mon coach. Du ma rus di ko wax, même bi ma tournée internationale Lyon moom laa àndal fu ne ñu dugg fa. Donc yow tamit maa ngi lay gërëm di madame Kaba, sa yéene xam naa ko. Keroog bi nga may yee suba teel naan ma Guèye jógal nga ñëw et cetera, mais gor gor rek la mën a doon. Donc madame Kaba aussi, derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Yow tamit ñu ngi lay gërëm di la sant te sa yéene ci man, man xam naa ko. Donc maa ngi bàyyi kaddu Kaba di ko wax ne mbir maa ngi nii, peut-être Khadim ñu bàyyi la le combattant.
Salaamaaleykum waa Unité 24, may nuyu madame Diakhaté, yow mi ñu fekk si. Mais tey suñu kàddu tey ñëpp Sénégal yëpp ñu ko doon xaar, ndaxte ñëpp xamoon nañu position bi nga xam ne moom laa amoon fi ma nekkoon. Mais nag boo gisee dara dara moo tax. Madame Kaba wax na ko léegi, Guèye l'original wax na ko léegi, Moussa Gningue mon ami, ñun ñëpp ay conseillers municipaux la ñu woon, ñun ñëpp ay conseillers municipaux la ñu woon di défendre les intérêts des Parcelles Assainies. Mais jëmm ji tey boo gisee ni ñu doxale, mi ngi ak imprimerie, mi ngi ak yëpp, mais dama ne ko lépp luñ ciy def tey jii, li ma lay jàppale ak li may jàppale le président Ousmane Sonko, man maa koy defal sama bopp, sama poche bopp. Ma ne ko du t-shirt, du banderole, du moyen logistique, yëpp dama koy def participer ko ci sa campagne, parce que tu es un digne fils des Parcelles Assainies. Siège Rock Énergie këram moo ci nekk, numéro këram a ci nekk. Il est membre de l'équipe Rock Énergie. Il a toujours participé au développement de notre commune des Parcelles Assainies. Moo tax bu dul woon yi fi jot a xew, bu dul woon l'intérêt général, projet bi nga xam ni le président Ousmane Sonko teg na ko, ñun ñëpp ñi nga xam ni sénégalais gis nañ ci seen bopp, yow rek boo nekkoon candidat duñu war a futteeku jàppale la. Dinaa la jàppale sans condition, dinaa la jàppale comme un frère. Sa jabar suma xarit la, yow suma xarit la. Bi mbir mi amee 6 heures du matin nga may woo, nga ne ma Khadim, yow yaa ma booleeg les dirigeants de Pastef. Il faut le dire, ñu bëri ñu ngi wax te xamuñu, mais c'est lui moo ma booleeg Ousmane Sonko, moo ma booleeg ñi nga xam ne dañu nekk ci cabinet bi. Donc Kaba, incha Allahu rabi di nga am ndam. Ñu ngi woo Parcelles waa yëpp, comme ni ko Guèye waxee, ñu voté pour une victoire écrasante de la liste Pastef au soir des élections. Merci beaucoup.
Waaw, président, balaa moo wax, Fane Diakhaté ak toutes les femmes de l'unité 24 da doon woon honoré ci benn cadeau, donc ñu jox ko cadeau bi.
Yaay booy, avancé na nga wet. Jàkkaarloo fii, tourné wan ñu kanam. Tourné, tourné. Wan ñu kanam mère, waaw mu ngoog.
Waaw, lii maa ko jox sama honorable député. Macha Allah, li ma ko wax ne ko balaa muy def.
Boy, arrière.
Man maa ngi ko jox li nga xamante ne nii sajaada personnalisé honorable député Kaba Diakité ak kaamil ak kurus ak sam-sam ak lépp lu mu war a ànd pour muy jaamu Yàlla di ci ñaanal. Jërëjëf. Ñu ci loo xam ne madame Kaba bu dee moom moo ko moom, ñu nekk mooy suñu honorable député, incha Allah.
Merci beaucoup, Fane Diakhaté. Donc, honorable, vous avez la parole.
Merci, merci.
Ñu may, ñu may, ñu may.
Di nuyu Fat Diakhaté, sama sœur, yàgg nañu lool. Comme nu mu ko waxee, politique moo ñu boole, mais sama sœur la léegi. Déglu ngeen sama jabar, moom 4-4, non 8-8 la de, tout terrain la. Pratiquement elle a tout dit. Maa ngi remercier militants yi, Ak sympathisants. Depuis ñu commencé campagne, ñi ngi sur le terrain, ñi ngi sur le terrain tous les jours. Maa ngi leen di remercier pour loolu, di leen wax nañ maintenir cap, parce que affaire bi jeex na ba pare, jeex na ba pare, léegi ñu gañ. Nañ maintenir cap. Comme madame Kaba nu mu ko waxee, démb si guddi lañ ñëw, ay presque 2 heures, 3 heures du matin. Lii, on peut pas être absent. Lii, on peut pas être absent. Loolu benn la. De deux, mon ami, mon frère Khadim Gadiaga, tey day acte, day ñëw jàppale Pastef ci élection législative sans condition, sans condition. Xam nga parcelle, Pastef pour tout le monde. Xam nga waa APR, ngeen baal ma, dañoo siis a siis ba siis seen bopp ñu daal. Loolu bugguñu mu dal ñu. Pastef ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp a ko bokk, c'est pour les Sénégalais. Képp ku nga xam ne Sénégalais nga, nga bëgg ñëw Pastef, tu es libre nga ñëw Pastef. Donc ñun xam nañ on a des problèmes un peu partout ak coordinateurs yi, mais may wax en politique, rien ne se donne, tout s'arrache. May wax gars yi bu ñu découragé, nañ xeex boo am seen place ci biir Pastef. Donc Fat Diakhaté, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Gor la. J'ai traversé beaucoup de choses, mais elle est toujours présente. Et je profite de l'occasion aussi pour remercier sama jabar. Depuis le début des problèmes, elle est toujours là pour moi. Maa ngi koy remercier bu baax. Pour le moment, élection législative la ñuy dem. Fii ay patriotes rek a fi nekk. C'est pas l'heure di leen sensibiliser ne kaay leen ngeen votel Pastef, déedéet. Ñii dañoo war a dox dugg fu nekk di sensibiliser ñeneen yi pour ñu mën a votel Pastef le 17 novembre. Loolu moo am solo, parce que élection législative bi lu am solo la, parce que da nga war a am majorité bu confortable, bu confortable. Comme am na ku ko wax léegi nii, 150, 100, 155, 160 députés, ñu bàyyi leen cinq députés yooyu ñu reyante ko, ñun ñu récupérer les 160 députés. Donc il nous faut une majorité écrasante dans l'Assemblée nationale. Loolu pour ñu am ko, il faut que ñu nekk benn, ñu ànd liggéey ensemble, liggéey Parcelles ensemble, liggéey Dakar ensemble, liggéey Sénégal ensemble. Te wax dëgg Yàlla, les frères qui sont là, ça c'est le Parcelle. Lii Parcelle la, lii mooy Parcelle. Donc vraiment maa ngi leen di nuyu, di leen remercier. Am na feneen fu ñu war a dem léegi nii, ñuy bëgg daw dem foofu ba prochainement, incha Allah. Je vous remercie.
Merci honorable.